Yàkkamti na arbitre bi sifflé.
Papa Diop légende ba nga wax ne
Franc yàkkamti na arbitre bi sifflé.
la ñu waxoon ne Pape Diop est représenté wala l'international Papa Diop Jackson.
Franc yàkkamti na arbitre bi sifflé. Franc yàkkamti na arbitre bi sifflé.
Ay ca grand combat, grand combat. Mooy yàgg waay.
Loxo bay ala bool bi. Bécaye Mbaye.
Franc ngi sotteeku les dernières bouteilles ndeysaan. Franc ngi sotteeku les dernières bouteilles.
Allo allo.
Sokh ba léegi simeekoogul.
Ay ca grand combat, grand combat.
Alaaji Papa Dieng
Modou Mbaye Bécaye.
ak Bécaye.
Bécaye Bécaye peex la. Ay waaw. Ay ca la marraine.
Alaaji Papa Dieng Mbaye Mbaye Bak yal na la Yàlla
Astou Ndour la marraine wàccal.
fekkoo dara manqué. Billahi.
Ah, Astou Ndour
Ma maalay
la marraine, l'international, xale bi nga xam ne dafa représenté Sénégal fu nekk.
Alaaji Mbaye Mbengue, monsieur le maire, bokk ndeyu Papa Diop.
Ah, maa la ko maa la ko wax.
Mbaye Mbengue doomu Ablaye Wade.
Ah, Babacar,
Mbaye Mbengue ngi noonu.
voilà. Ayca, léegi dañuy wax ne drapeau bi mooy drapeau Astou Ndour. Mu
Kii taxaw, c'est l'international Mbaye Mbengue.
nee na Astou Ndour seen jarbaatam la. Nee na bàyyam a ngi nii taxaw. Nee na ñoom ñi ànd ñëpp ay mbokkam, ay wóllëreem, ay xaritam. Looloo waral ñu ñëw représenté ki nga xam ne mooy Soxna Ndour, l'international bi nga xam ne représenté na Sénégal fu ne, def ay jaloore, indi fi ay coupe. Maa la ko wax, Iba Xaari, Iba Xaari.
Ñoo ko bàyyi international international rek ko mën a représenté.
Ah, maa la ko wax.
Moo tax Mbaye Mbengue ngi nii, boo ko gisee gis nga tous les sportifs.
Mbay Mbengue, aha, maa la ko wax, maa la ko wax.
Mbaye Mbengue bu Jaraaf a ngi nii, Mbaye Mbengue bu équipe nationale ngi nii.
Ah, maa la ko wax.
Kii lu mu deful Sénégal amul.
Ah, loolu
Léegi nag première édition
Sokh andi na bale.
ah,
drapeau Astou Ndour,
maa la ko wax.
di jigéen joo xam ne terrain basket bu mu taxaw jël ndam.
Bale.
Maa la ko wax.
Loolu nag Yàlla ko ko jagleel.
Aha.
Moo tax Jàmbaar Production.
Sokh simeeku na, Franc simeeku na de, dàll yi rek a des.
Dëgg la, waaw, Bécaye Mbaye ngi noonu.
Ah,
Alaaji Papa Dieng, bu basket bu ñu tuddee basketeur da ngay reporter sportif, war naa la jox kàddu.
Borom pétard yaa ngi waajal.
ñëwal Alaaji Papa Dieng.
Léegi nag
Borom pétard yaa ngi waajal.
Alaaji Papa Dieng ñëwal. International.
Alaaji Bécaye,
Dama wax ne li tax ñu woo kii muy Alaaji Papa Dieng, ku ne xam ko muy reporter sportif, doon sportif nag, ndax la Mbay Mbengue mi war na xam ne Alaaji Papa Dieng mi, ndax yaakaar naa ne Alaaji Papa Dieng ku dëkk Medina xam nga ko.
Ci préparation mystique ñaari mbëri rek di nga xam lu baree baree bare, di nga jàngat lu baree bare ci combat bi. Boo xamee làmb, préparation mystique ñaari mbëri di nga ci jàngat lu
Alaaji Papa Dieng maa ngi lay nuyu.
bi ñu njëkk a ci coupe Demba Diop, Alaaji Papa Dieng ko dugal.
bare. Ñu seetaan.
Yàlla may ko nag mu def tri sport, lamb, football, basket.
Franc ngi sotteeku.
Papa Dieng, drapeau baa ngi noonu, Soxna Ndour la ko tuddee.
Jërëjëf jërëjëf Mbooloo mi, Assane Ndour mi taxaw nii, fierté la pour Sénégal, ndax sportif bu mag a mag la, doon sportif bu mag a mag biir Espagne. Kon tey jii bu ñu jëlee drapeau bi, sportif bi yëpp ci fekk, Sénégal yi yëpp ci fekk, ndax li ngay def ci terrain bi moom lañ la fay tey. Ñu lay encouragé, di la ñaanal carrière bi nga xam ne yaa koy def ak
Am na lu ñuy joxoñ Franc de.
Yàlla jàppale la ci.
Am na lu ñuy joxoñ Franc.
Gërëm
Am na perkal bu weex bu ñuy joxoñ Franc.
Mbay meng nii yaa ngi koy présenté sama boy rek.
Waa ji joxoñ na ko de. Joxoñ na ko perkal bi.
Léegi nag joxo bàyyi joxal Alaaji Bekaay. Ñëwal. Ñëwal.
Jërëjëf mbokk yi, tey lii mooy wane ni Pikine ak Parcelles Assainies dañoo bokk ci lamb. Lii li mu wane mooy Pikine booy tudd lamb mënoo cee génne Pikine, booy tudd lamb mënoo cee génne Parcelles Assainies.
Bécaye Mbaye mooy wax noonu.
La jeunesse de Pikine ak ñu Parcelles Assainies ñoo nekk nii, ñu ngi leen di gërëm ci fair play bi ngeen ànd, ci discipline ni ngeen ñëwee, ni ngeen yaroo, ñëw war a seetaan lamb. Lamb ji nag ñu ngi remercier bu baax Jàmbaar Production. C'est la première fois ñu ñëw nii ngeen def stade bi, mooy wane ne ay professionnel ngeen. Tey jii ngeen tuddee ko benn international boo xam ne doomu Sénégal la, dëgg la, ma nga ca Espagne, ñu tuddee ko drapeau. Ay sportif bu mag la àndal, ñu koy ñaanal Yàlla jàmm ca fa mu ne. Di nuyu sunu xarit, sunu mag Mbay Mbeng mi nga xam ne ànd na ak ñii te Parcelle ku ko xam xam ni dëkku sportif.
Temps de préparation mystique bi jeex na léegi. Loolu ëpp minute boo ëppal dix mille francs la.
Ñu ngi gërëm ñëpp diggante Seck ak Franc, que le meilleur gagne.
Waa ji commencé na décompter nag.
Waaw, dinaa leen présenté que le meilleur gagne.
Te soq.
Léegi nag ay ca
Seck ak Franc.